El Hadji Ahmed Aïdara.
Bismillah. Ay waaye, ana ngor, ana ngor, ana dignité, ay lu ko fi jar. Le Quotidien yéene kaay ne wàllum transhumance ka day ak alliance ya mercato ba dama ne kon door na, mi ngi mel ni day jamonoy Messi ak Cristiano Ronaldo. Waaw, dama ne la Aïssata travaille pour Sall. La ilaha illallah. Léegi nag leer na, Aïssata Tall Sall day, waaw, daal dinay fekk na kon président Macky Sall mi la ñemewu ko de. Maa la wax lii. Te am na benn émission boo xam ne day jury du dimanche, waaw, ca la Aïssata Tall Sall daal di xamle woon ne am na ci ay kilifa diina di ay sëriñ ñoo xam ne day ñu ngi ko dëkk dëkkal rek, daal di koy teg pression ne ko nag da nga dem kon jàppale ji président Macky Sall mi la. Waaye Aïssata Tall Sall day, ni ki démb, waaw, daal dinay xamle ne amul benn pression boo xam ne day lal nañ ko ci ndoddam, déedéet. Nee na moom lépp lu muy def ci wàllu politique la da koy def ak sagoom. Yéeni kaay ma jamal jàngi ne ay waay, kaddu yi démb ba kaddu yi tey yi lée passé présent, waaw, Tanor Dieng de ca fajar la daal di dem moom jàppale ji président Macky Sall, def ko candidat am. Aïssata Tall Sall lànk ndaari tëdd ca suuf ne ko du ca dal. Waaye gis nga ndaw sa day, waaw, daal dinay fekki parti socialiste, dem na jàppale ji candidat wu Benno Bokk Yaakaar. Allahu akbar, la ilaha illallah. Yéeni kaay gi ne waaye Aïssata day, xaaruñu ko woon fii de, xaaruñu ko woon ci dogal bi la de, déedéet, rawatina ci contexte bi nga xam ne kon moom la ñu ne. En tout cas Aïssata Tall Sall day wax waxeet na, wax waxeet na. Dama ne la mu wati woon daal dina koy lekkat. Allahu akbar. Dama ne la Ousmane Tanor Dieng, gisuma ko de, waaye ma ngay ree ceex ceex may ree, ndaxte nag 2012 ba léegi ne la day Aïssata Tall Sall, waaw, daa mës di ŋàññi kon njiital parti socialiste, di ko critiquer, di xas nguuru Macky Sall gi laa la wax. Waaye Aïssata Tall Sall moomee, ana lan la doon tuumal ak naqarlu ci Ousmane Tanor Dieng? Mooy li Ousmane Tanor Dieng mi lé daal di su ko jébal ko ci kanamu Macky Sall. Aïssata lii la mënul woon a wan naasu laa la wax. Moom Aïssata yemu ca, parce que maire bi day, waaw, dem na ba ni parti socialiste du nekk nag ab comprimé aspirine boo xam ne kon nañu koy def ci kaasu Macky Sall bi lé di ko fa seeyal. Avocat ba yemu ca, parce que Aïssata Tall Sall day, waaw, demoon na ma ne ak nu situation bi mën a mel, parti socialiste day élection présidentielle 2019 day am candidat. Waaye xoolal tey li la rek taxawal osé rêver. Tey Aïssata nee na osé transhumance. La ilaha illallah. Yéene kaa gi ne waaye nag am na ci ay kilifa yu bare bari kon di ay personnalité, keroog ba ñu defee wax waxeet, waaw, tourné seenu veste day la ñu ñàkk seeni crédibilité, jaratuñu dara ci biir réew mi laa la wax. Waaw, Aïssata nag toll na ci 61 at, 61 ans. Est-ce que tey ji la yóbbul boppam retraite? Le témoin yéene kaay ne Aïssata Tall Sall day ose la transhumance. Vox Populi ne Aïda Mbodj day, waaw, Idrissa Seck ak Macky Sall la ko topp. Ajuma ji di ñëw lay wax de. Aïssata daal wax na Sud Quotidien ne Aïssata kay jël na yoonu Macky ba. Tribune yéene kaay ne moom tamit, elle aussi tamit Aïssata tamit, waaye bu transhumé tamit day def na ni ñeneen ña rek rek. C'est que li ñaaw kay ci li Aïssata Tall Sall def, photom bi daal mooy li mu wax waxe publiquement, te jamono joo xam ne nag Aïssata Tall Sall day ma ngay jëm ca Macky. Vox Populi, L'As ak Tribune yéene kaay, waaw, nee ñooñu Idrissa Seck, Ousmane Sonko, maître Madické Niang, Bougane Gueye Dany day demoon nañ ca Khalifa Sall laa la wax. Tribune yéene kaay ne Bougane Gueye Dany kay, waaw, ci 3 semaine yii dem na ci Khalifa Sall ñetti yoon. Moom Bougane Gueye Dany la muy liggéey day mooy ñi nga xam ne kon nañ leen a recalé ci parrainage ba, waaw, ñëpp booloo nekk benn rek ngir jëlee fi Macky Sall mi laa la wax. Bougane Gueye Dany ne te loolee day Khalifa Sall mi bañ ko ko waxee, waaw, daal dina cay d'accord kon te ko daan na ca. Maître Madické Niang day ak Idrissa Seck tam ña nga woon kon Rëbës. Idrissa Seck ci Tribune yéene kaay ak L'As te man de bis bu Yàlla dogalee ma falu, waaw, maay ñëwal sama bopp ba ci kaso bi daal di fi génnee Khalifa Babacar Sall. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ndaamal Kajoor ne maa la wax li lée si ku ndik si ku ndik ne jinne jommal na la te Idrissa. Le Témoin yéene kaay ne en tout cas présidentielle 2019 ba day, waaw, diggante Idrissa Seck ak maître Madické Niang, waaw, waa PDS day ña ngay tasaaroo. Waaw, même bu dee sax officiellement waa PDS nee nañu amuñu plan B. Xanaa waa Sopi day danañu voté, danañ dem voté ji de. Ñoom ñaarey séedoo carte ya de, Madické ak Idrissa. Maa la ko Les Échos yéene kaay ne xam nga ni ki démb day ñu ngi leen doon xamal ne opposition bi ña ca gën a bëri ñëpp Idrissa Seck la ñuy jàppale. Maa la wax li lé, jàppale ne boo ko gis-gis bu Papa Diop, waaw, léegi leer na, ñoom Idrissa Seck la ñuy jàppale de, parce que seen comité directeur bu ajuma ji ñu génn day ca la ñu jël nag dogal boobee. Papa Diop ak ñamu àndal ca parti mba yëpp Idrissa Seck la ñuy jàppale. Yéene kaay gi ne maître Abdoulaye Wade day, waaw, en tout cas convoqué na Mamadou Diop Decroix, Omar Sarr ak Papa Diop daar daar. Démb ci guddi day la fi ñooñee jógee, ña nga jëm ca Paris la France. Ndakaaru Njaay jël Diop gi Sénégal 24 heures yéene kaay nee na en tout cas Idrissa Seck day ma nga ca de. Idrissa Seck ngi liggéey de. Waaw, boog soob li ne te nag bu ñu waxee dëgg te Yàlla tax, mbër mi nga xam ne moo fi jàkkaarloo ak Macky Sall mi le challenge naturel, waaw, Idrissa la. Macky bu doon roi des arènes, le combat royal mook Idrissa Seck la, bu ñu waxee dëgg rek te Yàlla tax. En tout cas Idrissa bi mooy sànni tàccoom de. Déthié Fall, waaw, nee na Idrissa Seck day moo mën a delloo nag Sénégal gi lé war maam dignité. Docteur Atabadji, analyste politique la, waaw, nee na bu ñu waxee rek te Yàlla tax, waaw, Idrissa day Yàlla ji tàccu na ko instant bi bu yeboo mu fecc. Yéene kaay gi ne Idrissa Seck day, waaw, bokk na ca Personnalité politique yu Sénégal yuñ gën a gis mu gën a fenk ca kaw, ñu gën koo xam tam ca ndax jaar-jaaram, expérience am, waaye tamit ay bagaasam. Moom Ndaamal Kajoor maa la ko wax, borom Thiès, moom Idrissa mi ngi ak benn équipe de boo xam ne day waxuma la sax ñoom Déthié Fall, Abdourahmane Diouf, As Babacar Diaye, waaw, waaye tamit am na ci ay candidat yoo xam ne day Idrissa mën naa jàpp te ñoom lu mel ni Alaaji Malick Gakou. Réew mi quotidien ne xanaa xamoon leen ne Ousmane Sonko, waaw, tax na sax Idrissa Seck am jàmm. Waaw, parce que léegi boo seetloo day waa nguur gi Ousmane Sonko rek la ñuy song, danoo mel ni ku fàtte Idrissa. Ousmane Sonko la ñuy tam dëmm, di ko xas, di ko attaqué, lu nañu yekk ko ko ca jamono joo xam ne nag maanaam opposition baa ngay booloo di nekk benn day, waaw, njabootu Macky Sall gi day ma ngay tas ca Koungheul mardi laaste. Honorable député Fanta Sall, député ba, waaw, daa mer lool ca comité électoral départemental ba nga xam ne dañ ne Socé Diop Dionne moo koy jiite te Yaya Sow day ak Seydou Sy Sall ñoo fa jaar. Fanta Sall député ne duma ma saboor ci ginnaaw Socé Diop yi nga xam ne benn tànk mi ngi APR, benn tànk ma nga ca Ousmane Sonko, ñemewu ko. Député Fanta Sall ne maa ko wax, duma liggéey jigéen boo xam ne day doxul ci intérêt wu Macky Sall laa la wax. Te nag lii yoon ñu mës koo gis, waaw, mooy député bi day bu jigéen mooy nekk présidente femme, looloo ma sa Alaaji Malick Gaye ci Direct Info ne la am ca Saloum Gaye doy na waar. Benno Bokk Yaakaar buñ jàpp ne gagné nañu élection yi fii ci Saloum, man Alaaji Malick Gaye la mbéy nga maa ko wax. Te Saloum nag li koy midi mooy ay doomam. Te gis nga Abdoulaye Wade ak PDS, waaw, ku fi falu ñoo lay fal, taxawaay woowu la ñuy taxaw, man Alaaji Malick Gaye maa ko wax. Direct Info ne docteur Macoumba Diouf day, waaw, door bi mu door Macky daa naxoon Abdoulaye Wade ngir dem ca Macky laa la wax. Dakar Times de ay junni junni ci ay doomu aadama du ñu voté mardi tali, waaw, ndax ni ñu changé bureau yeeg découpage bi. Exclusif yéene kaay ne Alioune Sall day ak ay yabaat, waaw, rako Macky Sall bi wax waxe tam jim wax ci ubbite jumaa ke waxoon ne sabar amu fa. Tey Alioune Sall moo taxawaat ne sabar am na fa, maa ngi jégalu. Mais Alioune Sall mi kan lay yab? Looloo jaralaaj yéene kaay gi ne waaye magam ji tam kenn du moom laa la wax. Nguuram ji Macky Sall daal ay mbokam rek, partem bi rek, intérêt réew mi doog a di lu Viviane Wade doon def, Marème Faye ngay def lu ko raw laa la wax. Alioune Sall moom du moroomu sa Karim Wade ci liñ ko dénk ci mim réew. Mansour Faye goro la boo xam ne day Macky Sall yàq na ko, jox ko ñaari ministère. Omer Seck day bàyyi la ca Marème Faye, goro bu góor, jël ba tamit te ko ca pétrole ba. Abdoulaye Timbo maire doxandéem ca Pikine gee. Aïssa Gassama mi moom dañ koo delloo njukkal ndax doomu turandoo président Macky Sall la. Alaaji lii dee nag mooy buur buur la, doomu buur buur la, buur buur la, rakku buur buur la, buur buur la, goro buur buur la. Boo paree mën la tëjal.